Yow bi nga daanee ñaa am ñu wax sa combat.
Waaw, dox nañ samay làmb yu bari, mais day dem ba xam nga.
Dañoo moo am yàq.
Lu adversaire bi après mën naa sama mbokk yeeg nee nañ booy bi daa diis ak booy bi daa lii ak booy xam nga yëfu tàppet yooyu moom dafa bëri si làmb. Ngay dajeeg sa morom góor yi xool ay daa diis ak diisul ba nga demee ba taxaw photo ak moom wala nga bëggal bëre ak moom ngay yow assumé rek. Le 9 août bi journée Bamba Milano bi dama si waroon bëre.
Bii ñu passé nii.
Waaw, mais adversaire bi dafa ñëw ba si yàgg wax ay waxu dofam. Xam nga dafa jàppoon ni benn kil la am, mais bu mu demee ba ñu wax ko kan mooy Fils de Dio, lamaan na ba mu
Ba delloo mu delloo avance bi.
Waaye lamaan na ba mu ron toog si mun nga ma ñemee si ay daje stade ak ay pesanteeg yooyu de. Yow defee lu dul ñu ne signé nga signé, di nga xoolaat li ngay def bu baax. Billaay, mais nag fan yi maa ngi gis ay booy lappi lappi si arène bi di dof doflu.
Comme kan?
Tudduma benn booy muy am code di.
Ah, booy lappi lappi bari nan de.
Léegi booy bu si dof doflu moom ba jël ma moom du ma daan ko dama lay dóor waraay la.
Laal.
Booy dèjà amuñu doole, loolu moo si gën a métti. Bëri nañ wax TikTok bi la ñuy ne de live, ku romb ñu ne ba lay romb sax foog ni ñoom ay ngandi champion lañ. Kenn amul matu si 80 kilos.
Ban booy la?
Bari nañ, du ma tudd benn booy.
Ah, kon booy bi live yow kon xam nga ko.
Dama ne la, dama ne booy bi live de, booy yi live laa.
Booy yi live.
Xam nga mbër yi léegi loolu lañ jël.
Waaw.
Ay live dagg seen live yaram si town bi. Booy lappi lappi laa la wax, commençant pour Tëngéej. Yëmbal.
Tëngéej moom boo ko.
Yoof, déglu ma. Tëngéej.
Waaw.
Parcelles, Yoof.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Grand Yoff ay poids baari baari bu mu woon tudd turam.
Waaw.
Bëre yooyu.
Borom Grand Yoff baari baari.
Bëre yooyu non, làmb moo waxul dëgg rek, mais bëre yooyu ma leen gisee jëxërën dama ne ñii duñ dërëm. Nan la ñuy def ba daan gars yi? Amuñu kattan.
Baari baari nga wax de, baari baari.
Fuuf. Baari baari maa ko bu doole fuuf fuuf.
Mais yow bés boo ko ëppee doole mën nga yàq dàqu bëre.
Maa ko mën fuuf si lépp nag. Làmmiñ bu rëy la mën ak jaay yére si TikTok bi na ma jël mu xool.
Papa baari baari.
Waaw, da ngay dékki micro ñu naan xamuñu diw, ñoo la gën a xam, mais xam nga lan lay bañ teg maayin da ngay wax diw mër ana diw kuy kooku di jaay kenn xamu la te yow.
Te ñëpp a xamante.
Moo baari baari bu ñu tëjoon si nekk heure bu ñu ubbee ma nekk si kaw nu ma koy dóor ba mu dee. Amul kattan te man mbër bu amul kattan mënoo bëre doo ma daan ñaar yooyu moom ñu xam.
Ay Fils de Dio nag baari baari am na kattan, am na mën na bëre.
Fuuf, maa ko mun fuuf. Baari baari maa ko mun fuuf. War na maam Seera Fall maa ko mun fuuf, maa ko kattan fuuf. Siteu bu Ngor boo yooyu.
Moo taxaw ci baari baari man ni ma simbilee baari baari.
Siteu bu Ngor boo yooyu laa soxla, booy ngand lamine ay Fils de BM booy laa booy dama leen a gis jëxërën dajeeg ñoom nii xam ne ñii ku ma ci dal sa kaw nga damm. Booy maa lépp kattan fuuf.
Mais la moo tax sànq nga dem ba Tëngéej, nga commencé Tëngéej kay ñaari booy yu lëqale ñoo fa nekk instant bi.
Tëngéej laa la wax. Ah.
Uuf lee fa nekk.
Gamou Gueye moo fay sama adversaire.
Ah.
Yaa may dégg, Gamou Gueye moo fay sama adversaire. Ah, yaa may dégg bu baax.
Waaw.
Waaw, ak ama neex, mais booy du ma seen morom ay. Booy nga may dama xaj ci kawam kooku ay mbokk dañu ko jëloo Fils de Dio bu ma tuddool booy feebar yooyu waaye.
Uf li Alpha 2 ñoo fa ne.
Booy Tawat.
booy yu saf yooyu noonu.
Booy dañoo xam ñu ñuy jël laa la wax. Bu la leereen dañ lay daan dañ lay jël. Bëree ngay tudd noonu maa leen mën fuuf. Ñooñu duñ ma jël si làmb.
Uf li mu ngi ci 3 combats 3 victoires, yaa ngi ci 4 combats 4 victoires.
Dama ne la booy bu si bañ a daanu.
Waaw.
Du ma jël. Da nga dégg di nga daanu. Maa la wax lii. Tudduma turam, bugguma bëreeg yow sëñ bi yow. Yow bërë boobu ñu tudd bugguma bëreeg yow, mais dama ne la boo ma jëlee.
Baay baay waxal ak uf li nànk waaye waxal ak uf li nànk.
Ay dama may jàmm booy li ma.
Waxal ak booy Rio bi nànk.
Dama ne la booy lu ma metti si ñoom moo bëri ak booy caare géej yooyu. Dañoo
Booy caare géej.
Zik la ma yàlla boole ak ñoom.
Zik.
Booy tudduma benn tur. Caare géej ñaari adversaire laa fam, Reug Reug ak Coly Faye 2. Caare géej ñaari adversaire laa fam, Reug Reug ak Coly.
Zik Zik wuyul, Zik wuyul. Wuyul Fils de Dio bi ngi nii.
Dama ne la Mbër bërë yooyu de.
waaw. Waaw.
Ñu leen supérieur laa la wax, maa leen mën. Man mbëri bu ma la xoolee nii face to face damay xam yow am nga kattan wala amoo kattan. Mais muy bërë yooyu noonu ma la tuddal nii sànq ay baari baari ay Siteu bu Ngor fi sa beem booy ku ma ci jàpp du su luñ la booyee làmb rek la ñuy daanee booy, mais daanuñ seen si kattan làmb kese. Xam nga dégg nga maam déggoo ma si làmb rek lañ lay daanee te ku ma si jël di nga làmb ba xam ne làmb kat nga dajal. Ëpp ñu ma jàppale, ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma dara. Làmmiñ bu rëy lañ ma ëppale ak njëkk a bëri, surtout Siteu bu Ngor baari baari ñaari booy yooyu. Ñaari booy
ñaari booy fi nga leen tibbee nag dafa sori nag wax dëgg fa.
Waaw baax na, xam nga ñu ngi si làmb, maa ngi làmb.
Waaw.
Làmb dinañu boole xanaa ñu bàyyi mais ku si bàyyil fii ak 2027 bii di ñëw nii balaa moo jeex. Baari baari moo jàppoon dama koy sànni maa ko ëpp kattan fi Siteu bu Ngor moom comme jour booy boobu dafa waru kattan man na moo bañee mbër bu ndaw.
Déjà yi ngi doon Fils de Dio la ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax di kontaan ci ñoom. Mais mama Katrina maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal ah borom yeewi borom sayet Maa lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci yow. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm la, aar la, suturaal la. Ah, borom yeewi, borom Tampico, di la wax nag gàmm gi ñëw na. Gàmm gi ñëw na, def leen ko comme ni ngeen def màggal gi. Ah, jënd leen ci yeewi bi ngeen consommé local la, dafa baax. Tey gàmm gi boo doxee ba ziyaare ba daw ba ñëw, naanal yeewi. Catalina la, sunu maman Catalina la. Borom sayet, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yeewi dafa baax. Waaw, da lay sawarloo. Waaw, di nuyu Mbarem Céréal tamit, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mbarem Céréal, borom Parcelle unité 19, dépôt gaz ba, borom céréales yu baax yi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow. Franc daa mel ni xam nga Mbarem Céréal. Waaw, seen dëkkandoo la. Waaw, Marème nit ku baax la. Waaw, Marème Céréal, yow fi si mosoo ko xool Marème Céréal ah wala?
Si bëgguma ko, si bëgguma.
Ah, naa la yóbbu ci Marème. Marème moom faa nga dem ci moom.
Dañoo war a dem foofu.
Da ngay dem ci Marème Céréal, ñu koy jaajëf. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Ah, yaaba xarañ noo tamit, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, borom États-Unis. Ah, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm. Yaaba xarañ loo, def iPhone, def iPhone sa waay.
Def borom Pikine.
Def borom Pikine.
Def, maa lay nuyu.
Def borom iPhone yi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Ah, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm. Waaw, borom États-Unis, nit ku baax waaye nit ku baax, borom baax la. Waaw, def.
Na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, tawféex ak taysiir ci barki Serigne Touba Mbacke.
Amiin waay, amiin.
Yow jàmbaar nga, Baay Faal nga.
Borom baax la de.
Waaw, nit ku baax nga, def.
Borom kóllëre la.
Waaw, borom dafa am kóllëre. Waaw, nit ku am kóllëre la.
Motul si jamono ji.
Dëgg la, dëgg la, noonu la demee nag. Mais saison bi, lan nga gis pour saison prochaine, loo xamante ni war nañ koo yokk ci wàññ làmb, war nañ koo wàññi ci làmb?
Làmb daal, ñun daa am fu ñuy dëkk tudd chaque jour, daa am fu ñuy benn étiquette bu ñuy takkal. Muy mbër dof la. Ñun ñooy créer violence. Ñun ñooy def lii, ñun ñooy def lii. Te ñun dañoo nekk benn secteur de développement boo xam ni làmb day rassembler plus day mille et quelques jeunes. Léegi jeunes yooyu yëpp tey, par exemple, bu ñu nekkul woon ci làmb, ci lan la ñuy nekk? Dañuy gën a yokk taux de chômage bi. Waaw, agression yi day gën a bëri. Parce que boo amul loo jàpp tey, mën na la dugal ci leneen loo xam ne sax du sa domaine.
Dëgg la.
Waaw, mais di waxaat suñu mbokku mbër yi, ñun surtout mbëri ndaw yi, parce que mbëri mag yi moom am na lu ñu am ba pare.
Waaw, am na lu
amuñ jot ne fi naan ñu ngi def fii wala ñu ngi def laa. Mais ñun booy yi noonu du door a débuté nii, kenn xamuñu, siwuñu. Waaw, bu ñu jàpp ne ay star lañ wala ñun dañoo xam, kenn xamuñu. Suñu waa koñ yi rek a ñu xam.
Dëgg la.
Waaw, bu leen jàpp ne ay star ngeen ba war a génn di si ay film wala mbër bu si dox di yor jaasi wala di dugg si loo xam ne yow du domaine mbër.
Amul njëriñ De.
Mbër, xam nga lan mooy sa yow sa routine? Nga xëy dem salle wala nga dem din, ngoon nga dem géej contact. Nekk sa bopp, toog say gaa, bu 22 heures, 23 heures jotee nga reer ba suur, dem tëddi. Waaw, yow waruñu la dégg si benn détail. Am na loo xam ne yëfu nit la. Waaw, faaw nga nekk si, parce que nit moom toujours dama koy wax, dañuy gars yi dañuy fàtte ne sa mbër nit la. Te nit moom dafa war a def yëfu nit.
Dëgg la.
Di dund, di lekk, di naan, di am ay xarit, di seetiwaat. Loolu yëfu nit la. Te tam bu la teree xam sa bopp.
Dëgg la.
Parce que foo dem di nga am baatu ginnaaw, di nga am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Mais yow ñu la bëgg ñooñu loo mënti def ci kaw suuf, dañuy continuer di la bëgg. Mais da nga war a xool ñi nga xam ne yow neexoo leen, nga war a def, ngay def li nga xam ne yow waruñu la si am ndam chaque jour sa kaw. Parce que boo nekkee si benn affaire di ko pratiquer, ñii dañuy bëgg, ñii bañ.
Ñuy bañ, dëgg la.
Mais ñi la bëgg moom, àdduna du neex bañ bañ la, ndax bëgg nañ la ba pare.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais ñi la bañ, ngay fexe ñu bañ a gis yow nuñ lay xeebee. Parce que toujours dama koy wax chaque jour, Assane, dama koy toog di ko wax, man ko xas nga ma boo bëgg, àdduna du neex ba nga bañ. Mais tey boo bëree, booy bëre ji, di nga am ay onkumaan yi ne si ginnaaw. Ndax duñ di la yéene safaan.
Dëgg la.
Ñooñu nga war di bëreel. Waroo di bëreel ki la bëgg. Ki la bëgg, boo daanee day bëgg, boo daanoo dina am lu ko naqari te da lay continuer bëgg. Mais ki nga xam ne tey jii daa am lu muy xaar. Yow booy bëree ji, da nga ko war a bëre waale, mooy kii daa am lu muy xool si. Te kii lu muy xool si ni waru ko gis.
Dëgg la.
Suñu borom nag mooy joxe ndam, moo koy xañ, mais war nga def jëmbat fulla ba boo ci daanoo sax ñu xam ne yow mii daanu nga ci njàmbaar. Parce que tey làmb, même bu dul làmb sax, si beneen secteur boo nekkoon it, day am ñu bëgg, am ñu bañ.
Dëgg la.
Te yéen seen milieu bi sax noonu la mel, feneen ak feneen ak feneen. Aduna mooy doxee noonu.
Dëgg la.
Mais yow waroo di def toujours li nga xam ne yow say noonu bu ñu ko déggee bëgg. Yow da nga war a def toujours li nga xam say soppe heure bu ñu ko déggee gën la naw, gën la fonk. Man loolu laay doxee. Man toujours ñu wax ci man lii, wax ci man lii, mais yow demagoo fenn. Ñu wax ci yow, loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Bu gaa yi dul wax ci yow rek, war nga xoolaat sa bopp. Fa tey fii nii, bu gaa yi bëgguñu ko baax. Gaa yi fii bëgguñu ko baax.
Dëgg la, dëgg la.
Te man moom damay baax ba keroog may dee.
Bëgguñu ko baax de.
Bëgguñu ko baax. Li ma lay wax nag, dama bëgg nga dégg ko bu baax. Sénégal fii nii bëgguñu ko baax.
Dëgg la.
Xam nga lu ñu bëgg? Ku ñu yor ay lomotifam, ku ñuy liveal chaque jour, ku ñuy xaawi suturaam.
Dëgg la.
Yow tey boo xoolee ay 2012, 2011 yii amul woon ci town bi.
Dëgg la.
Ay yor sa vidéo di la menacer. Yoo xam ne dafa terre à terre.
Am na sama suñu benn waay boo xamante ne looloo ko dal fan ci làmb la bokk, muy Caatu Ndakaaru.
Ndeysaan.
Caatu Ndakaaru.
Déglu ma ko woon sax.
Waaw, benn gel boo xamante ni da koo chantage.
Dëgg la, gis nga yëfi ñàkk fu la.
Dafa yor ay vidéo am.
Dëgg la.
Di ko laaj ay xaalis depuis 2021 ba léegi.
Gis nga loolu, xam naa lekk na si moom lu bari.
Waaw, dem nag ba fipp instant bi léegi.
Waaw, mbër moom lu ma lay wax rek. Awra yëpp a nduroo. Amul bu garaaw. Bu la menacé neexu mu dóor ko si réseau yi, semaine lañ ciy coow mu jeex. Bu la menacé neexu mu dóor ko si table Man moom ku ma si menacé war nga yor samay vidéo dóor si table bi.
Mais est-ce que sax yor na Est-ce que sax yor na ay vidéo? Est-ce que sax yor na ay vidéo?
Dama ne la loolu gel yeeg góor yeeg ñëpp ko tàmm.
Loolay Dëgg la.
Gars yi bu ñu amee si yow benn affaire bu ndaw, dañ la siy chantage pour profiter jël sa temps de la ay suñ ko. Mais réseau mooy lan? Yow loo nëbbul sa borom war nga ko nëbb ay doomu aadama.
Déedéet.
Suñu borom moo ñu sàkk ñun ñëpp, ku si ne am nga looy def di ko nëbb loo xam ne bëggoo kenn xamal la ko.
Dëgg la de.
Man laa la wax, man muy ki gel ak kum si mënti doon, ku yor samay lomotif, loo mënti yor si man lu bon, dóor ko si taawul bu ma suturaal.
Jeex na.
Ndax defuma daraay lu bon. Si famille bu baax laa bokk, am yaay bu baax, am papa bu baax. Waaw, kon man waruma ñëw di saltel ndab li. Man damaa ñëw fekk sama papa liggéey, fekk sama yaay liggéey. Fu may dox tët oo laay doxee.
Dëgg la.
Fu ma romb ñu ne ma sa yaay ku baax la, sa papa ku baax la. Man waruma ñëw di saltel ndab li. Di déedéet, dama war a ñëw gën a rafetal ndab li ngir samay doom.
Dëgg la.
Waaw, ñun dañuy baax ba keroog ñuy dee.
Baax ba xëy dee. Noonu la demee nag. Caatu Ndakaaru, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla defal la jàmm bu baax, tawfeex bi comme li ma la waxoon rek bii passé. Waaw, yow jàmbaar nga. Sa yaay bëgg na la, sa yaay bëgg, sa papa bëgg na la. Waaw, te yow da nga bëgg sa yaay.
Dëgg la.
Kon bul am looy ragal, bul am looy tiit. Waaw, jàmbaar dëgg nga fa nga nekkoon.